Ci moom am tawfeex.
Seen cabinet médical traditionnel Serigne Medoune Sey, borom tawféex, di fajkat cosaan booy jëfandikoo gàncax, ngeen mën koo fekk ca Dakar, Touba, Kaolack, Thiès wala saxi Ndar. Ngeen mën ko nag jot ci 78 585 34 34, 78 585 34 34. Moo leen doon may seen sketch Ganu Thiès.
Yàlla may nu te jox nu jàmm ak salaam. Te jox Mustafa li salaatu ak salaam. Yàlla may nu te jox nu paix et salaam. Ci barkeb Sëriñ bi nu may tey salaam. Yàlla may nu te jox nu peace and salaam. Ajibu daawati ya salaam.
Kii ne looy da ngaa woo kon.
Xiif tey, koor gi dafa métti trop.
C'est ça, xam nga lu ma neex si yow, xam nga lu ma neex si yow, yow sa xol, yow sa yow mënoon ngaa jouer film Van Damme. Yow waa yow da nga mën tricage. Yow sa xool soo nekkee ci kër gi da ngay wool nice, ngay xiif, da ngay gëmmentu, da ngay loolu. Yow soo demee ko ñu Assane Mbaye da nga naan wooloo. Assane Mbaye nee na Assane Assane Mbaye moo ma ni woolo.
Assane Mbaye. Du dëgg, kooku dafa maa bañ.
Kayta nee na loo mun a la ci mbaalu xale yi.
Kayta Balle, Assane Mbaye, ñun ñëpp wax ñu dëgg, dañuy fen. Ñoom dañ maa teg bët. Laaj ma ñoom laay gay ba xam du ma woor.
Yow
Man du ma nekkee xale laa commencé woor. Man du ma yow de.
Waaye yow Lekkoo gerte yi nekk yu ngooñ.
Ah, ñàkk jom. Lekkuma tus, dara lekkuma.
Ñaa dong nga ci lekk.
Dama demoon for ko denc ko sama poche nii, bu ma ndogoo lekk ko.
Waaw, Jëlee ko.
Waaw. Mi tey dew ma.
Waaw, yow mu ne yow da ngaa sedi, yow da ngaa neex. Waaw, aja wël aja champion wóolu gale.
Wooru gaale, wooru gaale, wooru gaale moo gën ko dul woor. Woor da nga koy tam bi nga nekkee xale.
Wóolu gale Sooy wool da ngay wool, soo wóolu nga wóoloo moo gën ngay.
Waaye ñàkk jom naan ay. Wóor ma.
Defe naa mbaxane bu xonk bi moo des de. Pour nga jële ko. Ñànku.
Waaw.
Tey la conférence bi. Ah, xanaa da ngaa fàtte conférence bi.
Conférence
Da ko ah.
Conférence bi nga war am ñu waxtaani fële ne la suñu deal bi.
Ah waaw, bàyyi seen caaxaan yi waay.
Nga ne?
Bàyyi seen caaxaan yi waay.
Conférence bi tey la.
Man takk naa suma ndigg ba ca kaw. Pare nañ wax li ñu waxoon fii ak xale jigéen ñi yooyu ba pare. Waaw, du yow mi ngi teg seen sëy. Nit ñaa ngi toog foofu ñu war a
Kañ la?
Tey.
Ah.
Solal yére bi.
Non, Sa saay xool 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 déglu fii li ma leen wax.
bàyyi caaxaan waaye.
Waaw.
Ay magum jëmu ngeen. Déglu leen fii. Mais xam nga lu nga waroon def, dañoo waroon dem alab baala gay nga dem jàng foofu. Yaa ngi dégg? Wala ngeen wala ma boole nag njilaay yow école imam Sakhir ñu jàngal leen. Bu fekkee mënu leen ngeen bàyyi ay affaire lu conférence yi kenn du ko fay. Fay seen ngeen man seen yi ngeen def man nekkoon.
Ñanko.
Nar na indi jam fa.
Ñanko e.
Jam fa moom taxaw.
Yow Conférence bi ñu wax ba tënk ba pare, yëkkati avance jox la. Waa conférence ba toog dinu xaar, nga toog ne doo dem, loolu foo ko teg?
Yow war ngaa wax, yow nga jox ma sa 100 francs kese ñëw naa ma ay wax.
Dañuy dolli sax yeneen sax.
Waaye man de non, man pour te dire man daw ma.
Nga ne?
Ñanko, loolu mënul nekk. Ñanko yàq suñu liggéey.
Da ngay dem de.
Kon yow ñii su ma déggee li ñu wax, dañ laa fay pour nga conférence leen.
Waaw, loolu la ñu wax.
Yow loo jàng ak loo xam?
Laaj leen ko.
Yéen yëfu dof yi ngeen def, nu ngeen ko mënee?
Waaw.
Weeru koor gi ngeen di tiriyaam, yéen du ngeen sax rus. Xam ngeen ni kii jàngul A ni B, ngeen bëgg ko jël mu conférence leen. Xam ngeen loolu xel nangu ko nag.
Waa ñànk, doo jóg nga def ni nga doon def fii rek.
Yow.
Yow wax loo wuñ la, def loo wuñ la dara.
Yow waxoo.
Yow riime rek.
May jottali, may wax.
Waaw, dama wax.
Waaw.
Waaye da ngay ñëw nga toog nga solu.
Nga def sa yooyu.
Saa yow yan.
Loolu nga def nii. Ngay mat ngay def ma dem.
Nan laa defoon kaay ko.
Ah.
Nan laa defoon?
Bon.
Nii. Nii wa laa subhanallah.
Sama yóotuwaate sama benn nopp bu yóbbu. Waaye saa yi dem leen, waaye dem leen, waaye man sëy new ma ci.
Moom ñu leen yobaate de.
Jógal.
La Fraîche, Di ngeen ma wax boisson la de. Waaw waaw, ay canette yu mag ak yu ndaw, ay boisson yu nekk ci bouteille yu mag ak yu ndaw. Waaye La Fraîche yemul foofu ak yéen de. La Fraîche am nañu ay mayonnaise yu am solo, pot bu mag, pot yu diggu doomu ak ay bouteilles yu yemamaay yu saa su ne mën nga koy wettali ko. Ketchup nag ñoo ko dàqale Sénégal, bu mag ak bu ndaw, nekk tomate pure, ñu defare ko ci anam gu sell. Am nañu ay macaroni, am nañu ay vermicelle, am nañu itam petit pois. La Fraîche boisson la, mayonnaise la, ketchup la, macaroni la, vermicelle la, petit pois la. Xanaa ko mooy société bi leen indi li ngeen soxla ci wàllu dund. Waaw waaw, boole ci di leen wéttali ci bépp xew-xew boo leen am, moo xam ci njaboot gi, moo xam mu doon xew-xewu diine. La Fraîche mooy àndandoo bi ngeen taamu ndax moo gën ci yéen. Jokkoo leen ak ñoom, moo xam grossiste la wala kuy jaay détail wala ku soxla ci biir këram, ci 77 335 62 62 wala 77 031 00 00. La Fraîche moom la ñu taamu ndax moom la ñu moom.
Waaw.
Kaw kaw tiital nga ma.
Waay waay, waa conférence ba, waa attaque. Nit ñi ñëw nañ.
Fees dell
ñëw nañ. Xoolal seen kooku nga ma joxoon too sax. Seen moo sooy xam Borom tawfeex ñëw na.
borom tawfeex. Clara Ak PDG.
ñëw na. Ñëpp ñëw Ñëpp ñëw nañ.
Doora ñëw na. Waaye jógal yow, jógal jógal.
Si association bi si
jógal yow. Yow ay kilifa ñoo toog foofu di nu xaar.
Waaw, léegi yéen a xaar.
Bul yàq.
Ngeen dem.
Ay ay ay.
Ka ngeen xaar? Ana sëñ bi?
Bàyyil ma wax
ngeen xaar.
Sëñ bi la ñuy xaar, moo ngi toog.
nga jóg
Comme sëñ bi. Père, bu leen ma fontoo laa wax. Yéen xam ngeen ni bii passé damaa bëggoon booy yi dem rek ñu kontaan.
Waaw.
Yéen la man, yéen laay waxal, yéen ñaar. Ñëw leen ngeen def sama conférence, nit ñaa ngi may xaar. Yéen xam ngeen ni waa attaque dafa am ñu compliqué ñu fa nekk, ku mel ni Godfather man fa taxaw. Ñëw ñu dem.
Ñaa nga engagé ñi.
Waaw, ñu la engagé. Yéen a engagé.
Yow lañu engagé yow.
Ay ay alors.
Yow lañu engagé ñu.
Te man.
Waaw.
Waaw. Bu fekk ma ngeen xaar.
Waaw.
Man dew ma. Foofu man pour vraiment quoi conférence kenn du fa wax zi.
Waaw, kenn daa soxla
Kenn du ko wax ji.
Zi kenn du fa wax zi.
Eh père, père, wuy ma.
Waa demal ko ñu.
Waaw kaw léegi demal ñu régler problème yi, da nga fay fekk problème.
Demal, da nga fekk ñuy régler.
Da nga fekk problème fii.
Non, xam nga ñëpp a ngi toog, jàngkat yi jàng na ba jeexal, jàngi jeex na, Babacar jàng na ba jeexal. Yaa man ñii soxla mu ñëw foofu di yàq sama conférence. Yéen ñaar ñëw leen ngeen waxtaan sama waxtaan. Waxtaan bi yomb na.
Ñëwuñu sax.
Waxtaan bi yomb na, nay neex rek. Waxtaan nay neex.
Waaye day nay neex ki ka war a neexal toog nii nag.
Yé eh kii mu ñëw le père, man yéen ñaar la engagé. Bu leen ma fontoo, bu leen ma gàccaloo.
Jógal jógal ñu gisee moom.
Yéen ay ngeen.
Jógal.
Waaw.
Jógal jógal ñu gisee moom.
Yéen a ngi ñëw.
Ñëwal.
Ñaa ko doo ñëw fi sabilillah.
Ñëw nañ waaye ñëpp a ngi may xaar.
Non booy Waaw, da ngay def ndànk, da ngay def ndànk.
Fees na dell.
Kaaw kaaw. Waaw, wuy ma.
Waaw.
Bu yaboo nga jóg ñu wuti solution nun xooli ji ba oustaz kii.
Yee Abdallah ñu dem.
Abdallah.
Abdallah.
Kat.
Oustaz Abdallah fàtte woon naa ko.
Kooku mun est-ce que mun na conférence?
Normal.
Père, xaw ma Abdallah, xam nga Abdallah, yéen ñaar laa ñëw leen ngeen neexal sama.
Boo yow sa yoon newul ci kuy conférence ku dul conférence.
Waaw.
Da nga may nit ñi seen jàmm.
Waaw, ok.
Waay.
Non non, xool ñëpp a bañ ma nangu ndax yéen bu leen ma fontoo.
Conférence bi du caaxaan, nanu dem ca Iran ndaw. Nanu dem ci Iran, moom affaire u jeeg yeeg yooyu mën na cee waxtaan, moom bu ci duggee rek xol seddat. Nanu seeti Iran.
Waa léegi nañ dem.
Ah, jeex na.
Xaale boo ñu dem ah nañ dem waaw. Kon dem.
Kaw
Yow lu ne yaa ñu ciy dugal.
Kaw bul fàtte 50 000 rek nga dugal de. Moo dugal.
Waaw, kaay Waaw.
Na leer de. Nañ dem ñu xoole.
Ngay jaay leer rek.
Waa ñi tiliyawuñ.
Ah waaw, saa gars yi man la bëgg tey la.
Yow ñu engagé la, yow tamit nga ni jàng nga alxuraan, da ngay conférence. Yow foo mas a conférence?
Lan?
Fan nga conférence?
Man mos naa conférence man.
Ay come on, duñ nga naan mas naa conférence.
C'est sérieux.
Bàyyi si yooyu ngay dugg. Paa yi dañoo dof, bàyyi si yooyu ngay dugg.
Gars yi dañu maa jël fii keroog. Waaye wax naa ay yu garaw de.
Fan fii nii?
Way yow.
Xam nga sens bu ma fekkoon loolu du am.
Lan?
Bu ma fekkoon yooyu du am. Balay weeru koor ngeen di triyaane di sàcc di def n'importe quoi, ñu lay suuxlu yow. Ñi dañ lay suuxlu, dañoo jàpp ni wéroo dof nga. Moo tax ñu lay suuxlu. Man duñ ma def yooyu. Man dañ maa ñeme.
Waaye yow lu tax duñu la def loolu?
Duñ ma ñemewuñ ma. Ko ma def loolu ay.
Gars yi dañ laa ñemewul wala?
Ñemewuñ ma, duñ ma def loolu parce que xam nañ ne man nit laa. Damaa ànd ak sama xel. Waaye yow da nga dof ba dofooral moo tax ñu lay taylee rek.
Kaay du loolu la. Kaay nekku dañ laa ñemewul de. Da ngaa war a fen moo tax gars yi duñ la jël. Loolu la, bul bàkku, loolu la. Ñëw bul bàkku, ñëw bàkku, loolu la, da ngaa mën a fen yow. Yow doo téye dara Yow doo téye dara moo tax gars yi duñ la tegal.
Yow ñii dof lañ la jàppee ci kër gi. Yow dof lañ la jàppee, dof lañ la jàppee.
Doo téye waaye mu sedd, xam naa la ñoo fal damaa naa jox la.
Waaw, bàyyi ma, damaa woor.
Ku ñëw ci moom Am tawfeex.
Seen cabinet médical traditionnel Serigne Medoune Sey, borom tawféex, di fajkat cosaan booy jëfandikoo gàncax, ngeen mën koo fekk ca Dakar, Touba, Kaolack, Thiès wala saxi Ndar. Ngeen mën ko nag jot ci 78 585 34 34, 78 585 34 34. Moo leen di may seen sketch Ganu Thiès.
Ya